Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral na yoog siyaara waa daara Xikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci mahad Xikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada, nekk ci cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy xikma bu sant ak ñaan ak xol bu sedd jëm ci mboolem waa daara xikma, waa association Xikmatul Yawmi, waaye jëm ci mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ni fu ñu toll ñoo ngi dugal seen loxo ci liggéey bi ngir mu jëm kanam. Te liggéey bu lislaam la, liggéey bu Cheikhul Xadim la, muy tarbiya wa taxlim fi manhaji Cheikhul Xadim. Di leen bégal ci ne daara Xikmatul Yawmi ji nekk Thiès, bis ni tey lañ ko taxawaloon. Kon tey la am atum Yàlla, ndax njàng maa ngi tàmbali woon altine 6 fan ci weeru gàmmu atum 1441 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maanaam altine 6 fan ci weeru gàmmu ci daaw. Kon nag tey la altine 6 fan ci weeru gàmmu atum 1442. Tey la 6 fan ci weeru gàmmu 1442 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbir nag moo ci duggee ba mu am at, war ngaa def taxaw seetlu. Taxaw seetlu biñ ci am nag mooy gis ak yokkute gu mat sëkk, di ko sante suñu Borom tabaaraka wa taala, di ko sante ak Cheikhul Xadim, di ñaan yokkute gi tamit jëm kanam. Daaw lañu ubbi woon daara ji, ubbee ko 12 donga, tolloo woon ak baati suratul Ixlaas, maanaam qul huwallahu ahad, baat yi boo ko wàññee 12. Tey la daara ji am at, dong yi seenub lim toll ci 78, di limub 78, topp tolloog turu suñu Borom wi ñuy wax Xakim, nga xam ne ni foofu la xikma jógee. Xamuñu nag lu lim yi tekki, waaye nag sañ nañ koo nattale, rafetalee ko sunu njort, dëgëralee ko sunu yaakaar, dollee ko suñu pas-pas ak suñu passeef, ndax mbirum Yàlla dara du ci hasard. Tey daal dafa mel ni limub dong yi dafa toll ci tur wi nga xam ne ni moom la ñu bàkkoo, muy xikma. Loolu nag dañ koy sante Yàlla te di ko soññee itam sunu bopp bu baax a baax a baax a baax a baax baax, te gën a yokk suñu pas-pas ak suñu pastéef ak suñu yitte ngir daara yi jëm kanam, doon ay daara yu bare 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 bare. Di leen jotali itam cantuk waa daara jëpp ak cantuk donga yëpp ak cantuk mboolem waa Xikmatul Yawmi ak seen xol bu sedd. Waaye di jotali itam ak ñaan ak soññe yu jógee ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, niñ ko baaxoo defee gannaaw màggal gi itam dem nañ fa. Def naa am na luñ ci jotoon a dugal ci xikma yi sax ci vidéo yi lu xaw a gàtt. Bañ fa demee ànd ak sëriñ Cheikhouna Gueye ak lenn ci bokk yi. Sëriñ bi wax nañ ko tolluwaayu liggéey bi, Xolam sedd ci lool, mu ñaanal ñu ci baax, soññu ñu ci. Waaye la ñu ci gën a neex mooy baatu waaw góor yam ñu wax, waaw leen góor. Ndax kat jërë ngeen jëf moom jotagut, ndax dañuy doog a tàmbali, defaguñu dara. Waaw leen góor nag boo ko waxee donga buy liggéey, dana xam ne kon ma nga ca waar wa, dana yokk tamit pas-pasam ak pastéefam ak yitteem. Xamal nañ ko itam suñu tolluwaay, te mooy yokku daara yi, yokkee ko Tuubaa. Ba waxtaan nañu ak moom ci nuñ amee suuf ca Tuubaa ngir daara yi yokku. Ñoo ngi ci dox ay jéego, incha allahu am nañ ci yaakaar balaa yàgg. Waaye nee nañu yokk sunu yitte, waaw, def leen gën leen a yokk seen yitte. Kon nag loolee dañ koy sante sëriñ bi bu baax a baax, tey ñaan nag sunu yitte gën a yokk. Kon daal suñu projet bi nga xam ne moo nekk sunu kanam mooy taxawal daara itam ci Touba ju ëpp ji. Di sant bokk yu baax it ci liggéey yi nga xam ne ni waa daara ji ñoo ngi koy liggéey, te bu yàggut rek ñu doon soññee ci mbaar muñ doon taxawal. Mbaar moomee noppi na noppi gu mucc ayib, te kawe na tamit sunu njort ci ak rafetaay ak wéraay ak dëgëraay. Ba sanc nañu ko fan yi, fa la ñuy jàngee, di fa jullee, di fa nekk, di fa def lépp. Xam naa ñi gis xikma bi nga xam dañ koo monté ci vidéo bi danañ gis melo mbaar mi ak nataal yi. Loolu itam ñoo ngi koy sante bokk yi nga xam ne nii bañ ko waxee, ñii def nañ ci seen dara, ñii yéene cee def, am ñu ko yëgutoon ñoo xam ne nii jàpp naa ne bu ñu ko yëgoon danañ ci def. Kon ñooñu ñëpp ñoo ngi ñaan suñu borom tabaaraka mu boole ñu yiw wi, boole ñu tamit tiyaaba ji. Defe naa defoon nañ ci ab xikma sax bi liggéey bay doog a mag mat, ba limoon ñenn ñi wala rawatina yenn groupe yi nga xam ne nii dañoo dajale woon seen dara joxe ko. Jubluwuñ ci sax tudd ay tur ndax ñu bari taamuwuñu ko, waaye nag bu dee yëfi mbooloo léeg-léeg danañ ko tuddoo ndax mbooloo ma yëg ne seen dërëm yañ dajale woon jox ko sëñ diw kat agsi na fañ ko doon yóbbu. Loolu rek lañ jublu woon te defoon nañu ko. Kon ñoo ngi ciy santaat mbokk yi bu baax a baax. Kon daal sunu yitte ji gën a kawe fii mu ne nii mooy taxawal daara ca Tuubaa. Saa bu ñu masaana jaarale sunu yitte fii nag ci xikma bi dana faju. Kon ñoo ngi fi jaarale waat yitte ji. Dëgg la, ñoo ngi lijjanti ci sëriñ bi barab yi ñu moomal suñu bopp yu yaatu ci Tuubaa. Ñoo ngi ci dox ay jéego, fuñ ci toll danañ ko wax, ndax waxtaan nañ ci moom waxtaan wu sori. Waaye lu jiitu loolu itam bëgg nañoo am lu mel nii ca Tuubaa, loo xam ne ni donte mbokki taalibe yi dañ koy joxe, ndax am na kër yu tëje yoo xam ne ni mën naa def dara, wala dañ koy luye nii ñu luyee fii. Lu mu ci mën doon rek baax na, ndax bari nañu nekk Tuubaa ñoo xam ne ni taamu woon nañ bu daara amoon foofee, dana leen gën a jàppande, gën leen a jege. Waaye itam danañu dimbale itam bu daara ji demee ba nara xaw a déborder it gën a yokku, ñu daal di wàññi dongo yi nekk fii yóbbu ca Touba. Bu ko defee bu daara yi bëree Touba, ñu tax wala ko ci yeneen dëkk ba mu daj réew mi ba génn réew mi. Loolu mooy suñu hëdëf. Kon loolu mooy tolluwaayu liggéey bi ñu leen ko doon xamal rek ci at mi nga xam ne ni daara ji làq na ko. Kon lépp a yokk, macha allah. Noonu yi nga xam ne limub dongo yi yokkoo na ko, kot ñoo ngi leen di seedeel ne li ci des lépp it noonu yi la yokkoo. Sant nag dafa baax. Wa amma bi nixmati rabbika fa haddis. Suñ borom dafa wax yonent bi ne ko del waxtaanee xéewal yi ma la defal. Kon nag ñun xéewal yi ñu suñ borom defal faaw ñu di ko wax nag ngir di ko sante. Loolu rek lañ ci jublu. Kon jërë ngeen jëf, nañ gën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax ñu doon ay murid saadix. Jërë ngeen jëf. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jëriñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jëriñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jëriñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii jambaan ko. Ko féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.